Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yooyu may ma ndox yow.
Bu bëggoo nga bañ ko bàyyi quoi.
Merci, merci beaucoup. Ça fait plaisir. On s'en plaint pas.
Pour man tàggale Sonko rek nga mën.
Bii moom bokkuñu ko nag grand.
Lii dafa fort sax wala
Amiin, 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 amiin. Yow moom suñu grand nga, suñu kilifa nga. Merci beaucoup, merci, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Kii raykatu nit la nag. Rey nit daal mooy jàng. Seen noo def.
Xoolal mu yaru yaru Bamba.
Criminel bu gën a bon a ngi nii.
Bu mag sax, bu mag a mag.
Xoolal caméra yi.
Bamba, xoolal bu baax. Hey, hey Bamba.
Famara mi ngi fële. Doomu day sama. Bon, bu ko seere de mu suufal.
Yow bu ko faale kar ko fee. Kar ko fee.
Xale bi comme béy na. Gis ngeen. Comme béy na. Bu leen ko jot nag. Ah.
En tout cas say bët baax na de.
Waaw, yow. Da ngeen nekkee di topp ay people, man maa ngi lijjanti lu baax. Saa waay. Boo jënd oto da ngay jënd oto 0 kilomètre. Voilà. Moytu leen wuraay jàng contemporain, da ngeen di solo nag ak réseaux sociaux. Dëgg daal ñu njëriñ de waaye nag ñu ko bari ma wàcc ma yéegaat photographe yi ngay jël ci man bari na.
Kaay wiiri nii, kaay wiiri nii, fi moo gën a placé nga cetal.
Naan seen mbokk, waaye bi ma ñëwee ñoom seen yoon newu ci, dañu ne seen doom ki mu bëgg su dee jullit la, ñoom loolu doy na leen. Kon ñooñu aw ma seen gër, aw ma seen fay, muy papam di yaayam di tantam bi tax ma xam ko tey, moom mi ñu ko dénkoon muy sama xarit ñu def pendant 10 ans. Kon yaakaar naa ni tey lépp ñoom la.
Su yombee rek ñoom la, suñ ko jafele woon tey tey duñ toog fii di fi daje. Kon donc mbégteeg bànneex la rek, di ñaan Yàlla rek sàmm ñu, yiir ñu, làq ñu fu yàgg.
Mais su ma déggee, Tange amul woon jafe-jafe def choix.
C'est-à-dire que xam nga lu nekk day ñëw ci heure am. Mën nga dox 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 ba sonn, nga foog ni eggal nga lépp, fekk eggaloo dara. Amaana li ma dox xëy na moom ak sax moom mi to ay atam, li ma dajeel moom ak ay atam. Xëy na Yàlla dafa ne woon jamono jii laa lay indil ki nga xamante ni tey xëy na koo koy doon le bon choix. Et j'espère, am naa ci yaakaar, am naa ci ngërëm te kii mooy le bon choix.
Da nga bëgg a wax choix yee baaxul woon.
Sama yoon newul ci lu passé, je parle du présent.
Supporter yi, déglu leen, supporter yi, déglu leen.
Awa yaay.
Luy awa yaay? Xam nga kuy naan awa dafay fekk nga am ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel. Kenn lay doon, kenn lay mës a doon.
Jamonoy Ousmane Sonko la wala jamonoy Macky Sall?
Ban jamono lañ tolloon? Ban jamono lañ tolloon? Ban jamono lañu tolloon? Dama ne ban jamono lañ tolloon? Dama ne jamono ji ñu tolloon daal, Yàlla fa la ko nattoo, fa la ko defee. Kon nañu sant Yàlla.
Jamonoy Diomaye.
Moo fi nekk.
D'accord, ñaata?
Loolu moom sama vie privée la, du ko wax si ay privé.
Mais fan nga ko loxotee?
Ah.
Foo leen xamante?
Fan laa ko xamee? Ci kër tantam. Tantam di sama xarit, ma def ak moom plus de 10 ans, fa laa ko xamee.
Mais labat bi ni mu demee woon, da nga ñëw mu nangu wala?
Ndax dama ñëw mu nangu?
Waaw, wala dafa doon jéem a def yëfu jigéen.
Dama kaa tëggal projet bi rek, projet bi tey la sotti. Xam nga dañ leen jaayoon projet, ñi egg ci pouvoir ñu leen projet bi pare ko. Man nag sama projet bi ma ko tëggee ba ma ci egsee, projet bi dafa mat.
Projet bi kon tamit. Mais lan moo tax Tange toog ba heure bii doog a décider tey jii ut soxna?
Yàlla moo ko dogal, du man. Yàlla moo ko dogal. Bés bi la tànnoon, bés bi la ñu waroon jël, donc def nañ ko ci bés bi. Amul dara loo xamante ni ñun ñoo ko tànn wala leneen. Dañuy jël suñu lépp dénk ko suñu borom. Jour bu mu sottee, jour boobu la ko sotteel.
D'accord, critique yi ñuy def que ni Tange vraiment téekatu jigéen, tey nga takk soxna muy xale bu ndaw, comme ni ko mën a waxee tey, bu ñuy wax loolu moom mu toog, lan nga koy firndeel?
Waaw, xam nga suñu nee Tange du téye jigéen, mais nañu xool jigéen boobu lan la def ba Tange téye ko. Point final. Jigéen boobu lan la def, lan la def ba kenn téyew ko? Voilà, soo defee liñ la war a téye, dañ lay téye. Soo defee liñ la warul téye, duñ la téye.
Waaw, critique yi bari na, coow yi bari. Tey nga jël soxna ci moment boo xam ne Tange li ñuy teg ci kawam ci ay tuuma dafa bari.
Xam nga moom jël na temps fréquenté ma, moom jël na temps fréquenté ma. Kon su gisoon loolu du ci dugg, ay waajuram duñ ci dugg. Donc ce qui te montre, wax bu bon dëkkul fa mu jëm, fu mu jógee la cosaan.
D'accord, alors lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan jamono ji?
Sénégal yi, li ma leen di wax, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla ci tabaski bii ñu jëm, ku ci nekk am sa xar, ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam. Yàlla defal ñu jàmm, naataange ci Sénégal. Ñu amagul soxna aussi, ñu def choix bu baax.
Ñu amagul soxna.
Ñu def choix bu baax.
Ñu def choix bu baax.
Tange dafa dund ci mariage loo xam ne dafa métti.
Jigéen daal dañ koy tànn, jigéen dañ koy tànn, te jigéen day am kilifa, fa laa yam. Moom nag moom am na kilifa. Xaw ma jigéen daal dañ koy tànn, te jigéen day am kilifa. Déggal na ma, bëgg naa ko, bëgg na ma, man la loob, moom laa loob, man ak moom ba ci repose. Ci caméra laa ko waxee nag, te du ngeen mës a dellu si waat ne Tange yaa ñu waxoon lii.
D'accord, ayca ñu dem ci madame. Jàppale leen.
Soxna si, nuyu nañ la. Soxna si, nuyu nañ la. Waaw.
Am. Waaw, yow li mënul nekk de. Am na loo koy dee
Loolu c'est secret.
Mais am na lu ma dégg de ma.
Daa tàmmul wax rek.
D'accord, madame Tandian, ñu ngi lay nuyu.
Borom lumière bi jëlul ñu yëkkati ko ci kaw.
D'accord, tey nga dégg Ginnaaw bi nga waxee heure ménage ngay wuyoo madame Tandian, ñu gis la yow ak sa borom kër, yéen a ngi toog, yéen a ngi waxtaan.
Yëkkati ko ci kaw.
Tey lan nga yëg en tant que jigéen?
Maa ngi tudd ah.
Kontaan ci sa borom kër, kontaan ci say mbokk. Mais moment bi lan la? Dañu gis da nga mel ni ku xaw a triste, lu xew?
C'est normal nag.
C'est normal, lu tax?
C'est une première. Macha Allah.
Sa diggante ak Tange.
Waaw.
Ban témoignage ngay def? Ah, def témoignage bi kay léegi nga koy def fi mu ne nii. D'accord, mais lan nga koy wax ci sëy bi nga xam ne dugg nga ci ak moom?
D'accord, yomb na seen relation ak coow yi nga xam ne jot na fi jaar, menacé gi ni mel, est-ce que yomb na pour tenir ko? Mosoo tiit? D'accord, kon polémique bi Tange du téye jigéen, du téye jabar, polémique boobu ak ni mu amee tey, nga ne yow amuloo benn tiitaange ci sa borom kër. D'accord, alors ban message nga koy lancé?
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.